Bu ko defee kon ñu dugg ci xare Amru ak Nadir. Amru Nadir saatu riqaa mawidun maa dummatun muraysimu laxsaab bokkoon na ci turu xare yi. Amru bi sallallahu alayhi wasallam dellu see Madina, ba mu xëyee dafa ragal yéefar yi dellu si Madina bi nga xamee ne jóge na Uhud ngir di bànneexu seen victoire bi ñu am. Ci loolu ci la sallallahu alayhi wasallam waxe saxaaba yi ngir nu topp ci gannaaw yéefar yi, génn lu dul ña génnoon ca xareb Uhud ba ak seeni jam-jam, ña nga xam ne ña ngay wuy ji Yàlla akub yonentam, daldi faj seen jam-jam ya. Mu daldi fas drapeau ba jox ko Aliyun, mu daldi bàyyi Abdullahi Ibnu Umu Maktoum, ñuy dox ba àgg Amru. Barab la boo xam ne 3 kilomètre digganteem ak Madina ci yoonu Makka. Li alayhi salaatu wasalaam njortoon nag daa far am, ndax yéefar yi dañoo dem ba ci yàgg ñu ne nan wàññee ko mokkal jullit ñi benn yoon, ñu jeex benn yoon. Comme que gañe nañ leen ci ngañaay lu am solo lii. Bi ñu wàññee ko nag daal di dégg dellu si sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sànni tiitaange ci seeni xol. Ñu njortoon nag ne kon alayhi salaam dafa amaat renfort boo xam ne ñëwutoon Uhud, waaye terewul ñu wàññeeku jëm Madina. Sallallahu alayhi wa sallam am gañaay ci ñoom. Ci la jàppe woon waykat bi ko doon ŋàññi, nga xam ne dafa colorante woon ak moom ci bañ a xeex. Bi ko alayhi salaam jàppaatee digle ne nan ko rey. Ci mooma at ci la alayhi salaam maye Umu Kalsoom Usmaan Ibnu Affan, gannaaw ba Roqaya faatu. Moom it ci la denc Hafsa Ibnu Omar ak Zeynab bintu Xusayma. Ci la Asan ak Useynu ganee àdduna. Ci at moomee lanu njëkk araamal sàngara, fekk arab yi bëggoon ko lool te sunu boroom xam na tereendoo ko mën na indi jafe-jafe ci ñoom, mu di ko tere ndànk ndànk. La njëkk ci tere ga mooy mi ngi wàcc ci suuratu Baqara: yasalunaka anil xamr wal maysir. Yow alayhi salaam na nga wax jullit ñi ñu moytu, ndéem ñi ngi laaj sàngara ak carte, nan koy moytu. Yasalunaka, ña ngay laaj, anil xamr wal maysir, waxal nit ñi ne loolu bàkkaar bu mag la, donte am na njariñ ci nit ñi, ndax njariñam ci nit ñi mooy doole yaram. Bu dee ñiy naan sàngara, xam nga booy naan sàngara dafay dëgëral sa yaram. Bu dee kartkat yi, njariñam mooy dimbalante bi ci nekk, ndax nit ki bu yoree 10 dem carte gañe 100, day mën a jël 20 ya may ko jirim wala may ko ab yalwaankat. Njariñ loolee képp lañ gis ci àdduna, ñoom def ne lu baax la te fekk lu aram la. Mu am leen ci jullit ñi di ko naan di julli, di jaxase alquran ci Yàlla. Ci la Yàlla wàcce waate beneen tere bi: yaa ayuha allazina amanu la taqrabu salaata wa antum sukara hatta taalamu ma taquluuna. Bu leen koy naanati fekk yéen a ngi jege julli, bu leen naanati sàngara si. Bi nga xamee ne am na ñoo xam ne jalgati nan bay xaaj seen bopp te duñ ko tey, di def ay yenn ñaawteef te duñ ko tey, ci la Yàlla nag tere sàngara tifaaxan. Moo tax sàngara bu ci nës nësal tifaaxan ca la ko Yàlla tere ca suuratu Maayida: yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysir wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibu la'allakum tuflihun. Loolu ci atum ñeenteel ba ca la amee woon xare Nadir. Yéem naa seen tuskare ga ñoom waa Nadir ci seenu mujj gu ñaaw, seenu mujj jëf. Danoo amoon dund gu dal seen digg ak jullit ñi, waaye seen kilifa yi dal di njortu jëf joo xam ne defe nañ ne buñ ko defee danañ ca mucc.
Waaye danañ mën a faagaagal jullit ñi. Fekk na aw ay rek la leen di jural ci ñoom, ndax danoo kóllërante woon ak waa Xasraj, nga xam ne ay dëkkandoo lan ca Madina, waaye ak wor akuk mbewte dal na leen bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam ak lenn ci jullit ñi danoo nekk ca seen xayma ya. Ñoom waa Nadir ci leen waxtaane ne naam kenn ci ñun ku jël aw xeewu mag dóor ko ci bopp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ne ña ngay pexe loolu, seen pexe moomu daal di jug bëgg koo def ci lu gën a gaawee. Yonente bi alayhi salaam gis leen, xam seen pexe mi, daal di jug dem ci lu gaaw ànd ak saxaaba yi, daal di yónnee seen mbokk ma Muhammad Maslamata Ibnu Maslamata, mu ne leen génn leen dëkk bi gannaaw ba ngeen yittewoo wor. Ci la seen mbokki naafiq ya yónnee ca ñoom naan leen bu leen génn ci seen kër yi ndax ñoo ngi ànd ak yéen. Ci la Yàlla wàcce aaya yi ci suratul ASR: lay naxriju la tuxrijunna maakum wala tutiicu fiikum ahadun wa in xuutiltum la nasranakum wallahu yasalu innahum la kaasibuun. Wala yaxruju la yaxrujuna maahum wala in xutilu la yansurunahum wala in nasuruhum la yuwalluuna ladbara summa la yunsuruuna. Waaye yëfar yi ñoom xemam nan lool ba tax ñu yeex a génn. Salaa salaam daal di digle ci xeex ak ñoom, saxaaba yi dajaloo ngir dem xeex. Mu daal di wutal Madina Abdullahi ibnu Umu Maktum, daal di jox drapeau ba Ali Ibnu Abi Talib. Ñu dem Nadir fekk leen ca seen tata ya. Ñoom ñu defe ne tata yooyu mën na leen a aar, ñu takkatoo leen ca seen tata ya 6 fan. Salaa salaam daal di digle ne nanu dagg seen tàndarma yi ngir mu mën a gaawal seenu jébbalu. Yàlla sànni tiitaange ca seen xol ya, xol yéefar yi. Te it gisatul Muhammad Ibnu Maslamata, fekk dafa demoon gaaral alayhi salaatu salaam mbir mi mu gis, mbir muy nanu demee. Mu ne leen lu gëléem mën a sëf ba mu diis, ngàndaay li ci des lépp jullit ñi jël ko. Ñoom noonu lañ génne ci seen kër ya. Ba ñu déggoon moom ci génn, daf leen a may na leen lépp lu gëléem mën a gis, mën a sëf, nanu ko sëf, waaye nan fi bàyyi seen ngàndaay yi. Li ci des lépp jullit ñi jël ko, dëkke seen kër ya. Ñu daal di juboo ci loolu, daal di dem bàgg Xaybar. Bokk na ca seen mag ya Uyayna Ibnu Aqtaab ak Salma Ibnu Abi Huqayn. La nga xam ne juboo nañ ca ak ñoom. Bi nga xamee ne xare Nadir boobu jeex na ca noonu mu jeexee, génn nañ dëkk ba. Ñenn ña danoo dem Saam, mu am ñaar ñu tuub ci ñoom, muy Yaami Ibnu Amru ak Abu Saadu Ibnu Waabu. Màng ma nag defu ko juróomi xaaj, ndax loolu am màng la, Yàlla akub yonentam ñoo ko moom ak way ñàkk yi, ni ko Yàlla waxe ci Alquran ca suratul Asri, wax ne: maa afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fa lillahi wa li rasul wa li sul qurbe wal yatama wal masakini wa ibnu sabil ila axiri aya, ba ni aaya bi jeexe. Loolu mooy fay. Sala salaam jël ko sédd ci way ñàkki muhaajiruna yi, ña nga xam ne génnoon nañ seen kër yi ak bàyyi seen alal ya. Ba nu àggee ca seen mbokki lansaar yi muy waa Madina, li nga xam ne jox na leen ko ci xare Nadir boobu, ñu delloo leen lanu nekkoon di ko jël ca ñoom ci jamono ja nga xam ne gàddaay nañ ñëw. Lañ leen joxoon ci alal ak seen kër yi, ñu jox leen ko ngir woomu nan ci li nga xam ne mooy alal ji ñu jële ci Nadir. Xare bi nga xam ne mooy saatu riqaa fi rabihul aaxir, ci rakki gàmmu la amee woon. Bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaam dégg na ne am na ay giir yoo xam ne ñi ngi waaj ngir di bëgg a xeex ak moom.
Muy waa Banu Muharib, Banu Saalaba. Sallallahu daal di waaj, daal di génn ànd ak 700 soldaar, mu daal di méngale Ousmane Madina. Ba ñu demee ba àgg diyaarul xawmu, waaye fekk nu fa kenn, te ñëw nañ ngir xare ba noppi. Jegante nañ ci ñaar ñoom, ñu daal di ragal bi nga xamee ne jegante nañ ngir nu bett leen ñoom jullit ñi. Bi nga xamee ne jege nañ foofee ñu joxante rendez-vous pour xeex, ragal nañ nu bett leen. Sallallahu daal di ànd ak lenn li ci jullik salaatul xawf, foofee lan ko njëkk a defee. Ci la Yàlla sànni ragal ci xolub yéefar yi, ñu daal di teqale ko ngir ragal sallallahu alayhi wa sallam. Xare boobu Imaamul Buxaari nee na atum 7 la, am ñu wax atum 8, am ñu wax ne mooy Badru bu mujj, nekk rendez-vous Abu Sufyaan. Bi nga xamee ne weeru saxbaan teru na, nekk ci jeexantalu xare Uhud, jullit ñi wax nan ne sunu rendez-vous mooy Badaru at mii. Ñu jublu, alayhi salaam wuyu na leen ca loola. Badar nekkoon na di marché boo xam ne dañ koy tëgg ci at mu ne bu jotee ci weeru saxbaan boo amee 8 fan, ngir commerce bu mag a mag mag. Bi nga xamee ne jot na, waa Xuraysin nekk ñu bekkoorloo, jàppandiwul. Abu Sufyaan daal di déelëb bi jàppandiwul ngir waa Xuraysin ñëwunu. Abu Sufyaan bëgg nax jullit ñi ngir nu génn ci neen, mu daal di fay gawar kenn, benn gawar, mu dem Madina ngir tiital jullit ñi, muy Nuaymu Ibnu Mas'ud. Mu daal di ñëw Madina, daal di wax ne Abu Sufyaan dajale na mbooloo mu baree bari ngir dal ci seen kaw. Loolu nag da caa jubloo tiital jullit ñi. Jullit ñi ànd ak dal ne ko asbunallahu wa ni'mal wakiil. Alayhi salaatu salaam gëstuwul ci seen yëngutu boobee benn yoon, mu daal di sukkandiku ci boroom subhaanahu wa taala. Salaatu salaam daal di génn ànd ak 1500 ci ay soldaar. Mu daal di wutal Abdullahi Ibnu Ubay, ñuy dox ba àgg Badar, fekk nu fa kenn. Abu Sufyaan nag moom digle na ñu dellu gannaaw. Ba nu defee loolee ñu def ba noppi, ba nu doxee benn guddi wala ñaari guddi, ñu defee ne Nuaymu li mu def njariñ la, te fekk loolu du benn njariñ, te fekk loolu wuute na ak li am. Abu Sufyaan di dox mook ñamu àndal ba àgg fu nuy wax Majjan, am marché la bu nu xam ci wetu Marra Sëhraan. Ñu daal di taxaw, daal di wax ne lii bekkoor la, du baax ñuy xeex ci lu dul atum naataange. Ñu daal di dellu fekk jullit ñi ñoom ña nga sax Badar, ña nga fa saxe saxin wu naat, commerce ba bokkunu ko ak kenn. Yàlla jox leen ay ngëneelam, Yàlla defal leen ay ngëneel, dara lu ñaaw laalu leen. Ñu daal di topp ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla boroomi ngëneel. Bi nga xamee ne Safwaan dégg na loolu, daa daal di wax ne Abu Sufyaan, giñ naa ne tere woon nan la nga daal di nit ñi, nga dajale nit ñi ngir xeex, tere woon nañ la ko, waaye jalgati na. At moomu ci la Useynu Ibnu Aliyun juddu, ci at moomu ci la faatu Zeynab bintu Xusaymu. Zeynab bintu Xusaymu ci at moomu ci la faatu, soxna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. At moomu ci la Abu Maslama ci la faatu, moo nekkoon boroom këru Ummu Maslama, nekkoon na doomu bàjjanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekkoon na mbokkum nàmpaaleem. Moom moo njëkk gàddaay dem Éthiopie ca at moomu jullit ñi dajee. At moomu ci la Yonent bi dence Ummu Salama, moo tuddoon Indi. Gannaaw ba Abi Salama faatoo ci weeru gàmmu, ci la salaam Dégg ne am na ñoo xam ne ci arab yi ña ngay tooñ képp ku leen romb ci biddu mat jam jandal, ña ngay dem di gën a jege Madina. Bi alayhi salaam yége loolu, génn ànd ak 1000 ci ay soldaar, mu daldi méngale Madina Sibba Ibnu Arfasata alxafaari. Salaam dañul di dox ba jege leen. Bi nu amee xibaaru alayhi salaam jege na leen, ñu daldi daw, daldi taqalikoo. Jullit ñi daldi songu seen jur gi, jàpp ñenn ña, jàpp ndaw ña, ñu daldi wàcc ci seen ëtt ya, ñu wàcc ci seen ëtt ya, dajewunoo kenn. Mu daldi tàllaloo prisonniers yi, daldi tàllaloo prisonniers yi, dajewunoo kenn. Mu daldi yéwénloo ak Abid Uyayna Ibnu Uz al-Firar, nga xam ne dane woon sallallahu alayhi wasallam ku dof ku nu topp ki, moom nekkoon na di ko topp 1000 xeej. Sallallahu alayhi wasallam daal di koy daggal suuf mu nekk fa di fa sàmm ak juróom lu toll ci 36 kilomètres, ndax moom suufam daa bekkooroon. Xoolal li ko alayhi salaam gëne ak li mu ko faye.
Bokk na ci xare yi xare bu ñuy wax xare Muraysiyan, mi nga amoon ci weeru Saxbaan. Baliquhu alayhi salaam, bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam jot na xibaaru Aris Ibnu Darar sayyidu Bani Mutliq Mustaliq, ña nga xam ne dimbale woon nañ waa Xuraysin ci xare ak jullit ñi bi xare Uhud. Ci xare Uhud bi mu jeexee, génn na ànd ak mbooloo mu bari ngir xeex ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Fa xaraja nabiyu alayhi salaatu wasalaam fi jami kasir. Alayhi salaam génn na ak mbooloo mu bari, mu daal di wutal Madina Zaydun Ibnu Aris, mu daal di ànd ak Aïsa umul muminin ak Ummu Salama radiyallahu anhuma. Ànd naag ay naafeq nag ñoo xam ne mësuñoo génn dem xare, waaye danoo yaakaar koomu àdduna ci xare bi. Ñuy laaj alayhi salaatu salaam mbiri noon yi, waaye salaatu salaam wuyuwu leen. Alayhi salaatu salaam daal di digle ak rayam moom Haris. Bi ñu demee ba jot Haris kilifa lël bi, bi leen jullit ñi dabee, ñu rey secrétaire am. Haris daal di tiit ak waa lël ba tiitaange gu tar, ñu daal di teqalikoo ba nga xamee ne jullit ñi àgg nan Muraysiyan. Ñaari kuréel yi jàkkaarloo ngir xeex. Gannaaw ba alayhi salaatu wasalaam gaarale waa Muraysiyan ci diine lislaam, ñu daal di gàntal, ñu daal di jonnoorloo ca xeex ba, ñu rey ca 10 ci ñoom, daal di jàpp li ci des ak jigéen ya ak sët ya. Ñu daal di jël gàtt yi ak gëléem yi. Limub gàtt yi toll ci 5000, limub gëléem ya toll ci 2000. Jëfloo na ci ñi takk loolu Safwaan, mbaa yàlla ab yonente alayhi salaatu wasalaam la woon, moom la jëfloo woon prisonniers yi, mu jox ko prisonniers yi, mu jox ko Burayda ngir mu téye leen. Ànd naag yéefar yi ñi nga xam ne ñooy waa Muraysiyan. Bi ñu leen jàppee, soxna su tuddoon Burayda, moom bintu Xaaris la, seydul xawmu, alayhi salaam daal di koy denc soxna, daal di koy tuddee Juwaariya. Xare boobu di xare Muraysiyan te ñu koy wax xare Jamal, ci lañu tuumaale woon Aysa, ku ñuy wax moom ak ku ñuy wax Safwaan ibnul Muxtil as-Salami. Ñoom ñaar lan tuumaaloon aw duur wu ñaaw cig mooy yàlla. Nee nañu ñoom ñaar dañoo ànd mooy yàlla. Ba nu jegee Madina, sallallahu alayhi wasallam digle na ci ñu laxas, waaye Aysa moom nekk ci ay xaajoom, jéggi lël ba. Bi mu dellusee, mu làmb baatam, fekk caqam bi mu takkoon dagg, mu nekkoon caq wurus wu sell. Mu daldi dëpp dem seeti ko, fekk ñi ngi doon waaj ngir dem.
Ñi nga xam ne ñoo gàddu woon tegam, Aysa da doon soxna su tuuti soo xam ne amul poids, te ñoom duñ ko xool, duñ wax ak moom, ngir soxna si alayhi salaatu wassalaam la, te war may alquran digle dañ koy sàmmonte ak moom.